Dee leen yërëm ñu nekk ci kaw suuf, kon Yàlla mi ci asamaan yërëm leen. Asamaan day màndargam kawe rek, moo tax ñuy wax buurub asamaan, nde mooy buurub suuf, mooy buurub feneen. Hadis bi dana rek dee leen yërëm ñi ci kaw suuf, ndax Yàlla di leen yërëm yéen itam. Maanaam rek ku yërëm ñi aajo yërëm ko xettali, Yàlla fay la yërëm la ak xettali la. Mu ne hadis ba nee na woon ku nar a texe foo ko fekk xolam day am yërmande. Koo gis xolam ñàkk yërmande rek xamal ne daa bokkul ci ñay texe. Kon ne sëñ bi daa bokkul ci ay jikkoom yërëm mboolem mbindee fi Yàlla yi, kenn ku ci ne ca na nga xam ne moom la gën a yelloo ku naka yërëme. Waqiila waxees na ne inna rajulan naka waaye qaala waxoon na ne yaa rasulallah inni naka man la arxamu dinaa yërëm ashaat gàtt ba in adbaha ndeem maa ngi koy rendi. Fa qaala lahu sallallahu alayhi wa sallam in rahimtaha ndeem yërëm nga ko yarhamka kon yërëm la allahu Yàlla. Mu ne benn waaye dana yonante bi man de su may rendi ab gàtt sax dama koy yërëm. Yonante bi ne ko boo ko yërëmee Yàlla yërëm la. La ngay rendi danga ko yërëm ci daas la nga xam ne moom nga koy rendee ba mu ñaw bu baax a baax, te boo koy tëral fi suuf ngir rendi nga tëral ko ndànk bañ ko yëkkati rek xalab fi suuf ak yu deme noonu. Loolu mooy yërmande ja. Mooy ruwaa def ne nettali ne am na rajulan naka waay abdu jaxa tëraloon na shaatan ab gàtt, wax wati fekk na moom yu xiddu ma ngay daas shafratahu paakaam ba, ashafratu bi fathi shiini. Fa qaala lahu sallallahu alayhi wa sallam aturiidu ndax dangaa bëgg an tumiitaha nga rey ko mawtaatin ay dee yu bare bare. Fa hal laa ahdatta an lutee nga daas shafrataka sa paaka bi qabla an tudjiha ci njëkk nga di ko tëral fi suuf. Mu ne nee nañ daa am ko masa tëral ab gàtt, tër ko ba nga xam ne ren rek ci des, mu door di jublu ci daas paaka ba nga koy rendee. Yonent bi ne ko xanaa da nga koo bëgg a rey ay rey yu bare bari, mooy da ngaa bëgg mu dee ay dee yu bare bari te genn dee doy na, te ngaa daasoon paaka ba noppi ba ren rek des nga door koo tër moom li nga bëgg a rendi. Kon bokk na ci teggiini boo dee bëgg a rendi nga daas ba mu ñëw jumtukaay bu ngay rendee door jublu nag ci tër la nga bëgg a rendi. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam budalaaw ummati abdaali sama xeet yi laa yadxuluuna duñu dugg aljannata ajjana bi kasrati siyaamin ci bari koor wala salaatin du caa génn julli, walakin waaye yudxiluhum dana leen dugal allahu Yàlla taala aljannata ajjana bi salaamati sudóori ci muccuk seeni dënn seeni xol, wa saxaawati nufoosi ak tabek seeni bakkan, wa rahmati ak yërëm li jamihil muslimina ñeel mboolem jullit ñi. Hadis boobu dane am na ñu baax ci xeetam yi ñoo xam ne loo leen tax a dem àjjana bu ëllëgee du bari woon ay julli, du bari woon ay koor, xanaa kay set ay xol ak tabe bakkan, yërëm mboolem jullit ñi, maanaam di yéene ñëpp jàmm, di bëggal ñëpp jàmm, di doxal ñëpp jàmm ak yërmande, ci leen Yàlla di dugale àjjana ndedu bari bi bari woon ay koor mbaa ay julli. Wa qaala taala fi wasfi saxaabati ci melal saxaaba ya alayhim ridwanullah ne ruxamaau way yërëmante lañu baynahum seen diggante. Al aaya motli laaya ja nga ca suratul fatxi.
Tolloog 29. Mu ne xool bi Yàlla wax melow saxaaba yonante bi da caa boole yërëmante gu ñu yërëmante seen diggante, maanaam dañuy jàgg ci yéefar yi waaye dañuy bari yërmande ci ku gëm Yàlla. Wa kaana Abu Darda'i radiyallahu anhu yatbaxu di topp asibyaana gone ya, fa yashtari te muy jënd minhum ci ñoom alxasaafira picc ya, ay ndeeteet mooy ay picc yu ndaw, fa yursiluha te mu leen di boyal, muy bàyyi leen ñu dem. Wa yaqul te mu wax ne leen idhabi dem leen fa ayshi te ngeen dund. Abu Darda dafa bari woon yërmande ba bu gisee gone ñu jàpp ay picc yu ndaw da leen di wax jaay leen ma picc yi, buñ ko ko jaayee mu daal di bàyyi picc yi ñu dem ne leen dem leen seen yoon ci jàmm. Kon mel na ne mënees na koo roy ci boo gisatee ay gone ñoo ay picc di ko jaay mbaa ñu nangu la koo jaay, nga jënd picc yi bàyyi picc yi ñu dem. Daa toll woon ci wax rek sëriñ bi ni mu bare woon yërmande ci mboolem mbindeef yi mu lay jox ay tegtal ci yonante beeg gaa yu baax ya nañ daan def ci lu mel noonu, sëñ bi bokk ak ñoom yërmande jooju. Sabruhu muñam ga wa xilmuhu ak lewetam, wa min axlaaqihi bokk na ci jikkoom ya xafidahullah yal na ko Yàlla dollee wattu, kazmul xaysi wan mer, wa sabru ak muñ alal balaay ci balaa, wa shiddati ak tartar, ma ataahu masu koo dikkee yow mun benn bis ahadun kenn bi namimatin ci rambaaj illaa wa ghadiba ndare mu mere alayhi ci moom ashaddal ghadabi gën jaa tari mer, wa zajarahu te mu jàjj ko an zalika walis loolee. Wa kaana nekkoon na yashhadu di seere kulla saaxatin ci yëpp waxtu ni annahu naka moom xafaa baal na wa xafara te mu jéggal li kulli ahadin ñeel kenn ku ne iwataabahu ko jëw na ko ñeel képp kenn ku ko jëw daal. Wa kaana nekkoon na kullama nasalat saa yu wàccee bi ci moom minallahi tukkee ci Yàlla taxalaa kawe na musibatun musiba aw balaa un wala balaa azhara mu feeñal assuroora mbég wal farax ak mbégte ba tey xataa tazunna ba dana jortu annaasu nit ñi ni annahu naka moom huwa moom al mutasabbibu mooy aji sabablu fii daalika ci loolee. Limaa ngir li nga xam ne warada rot na fil qur'aan ci alqur'aan wal hadis ak hadis min at-tarxiibi ci xemem loo fii daalika ci loolee wal waxdi ak dëxale ga bil xayri ci yiw. Wa ma zalat te dañu toon al akaabiru kilifa yu mag ya minal hukkamaay ci way xam ñi xikam wa xayrihim ak ñu dul ñoom yuusuuna di dénkaane ala zalika ci loolee wa yuraxiboona te ñuy xemem loo fii ci moom. Bokk na jikkoy sëriñ bi mën a muñ lool, lewet lool, baraw ci ñëpp. Nangu wutoon ku koy jéem a jaxase kenn di ko rambaaje naa ko nee na nangam ak nangam, ku masaa ñëw ci moom bëgg ko wax xeet rambaaj mu daal lay jàjj mere la mere mu ñaaw ñaaw ba lu yàgg yàgg bu ëllëgee sam xel du nekkati ci loolu. Danaa wax sax ne seere leen ne baal naa képp ku ma jëw, topp ma kenn dara dara. Bokkoon na ci ak mën a muñam lu musiba rëy rëy ak lu ko Yàlla mën teg ci nattu da cay feeñal mbégte ba sax ku xamul da ngay defe ne lii moo ko sabablu, te fekk na moom ñu ko masaa jeex ca biir daana leeral ne lii daa nekkoon musiba bu jëm si ci ñëpp ñëpp. Mu ne Yàlla ndax mën naa koo dékku, yenul leen ko, mu ne mu waaw, mu ne ko kon yen ma ko, nga xam ne kon nit ñi ñoo sabab la tax Yàlla wàcce musiba moomee. Waaye nag bu ko Yàlla ne maa ngi koy bëgg a wàcce, mu ne ko ndax mën naa koo dékku, yenul leen ko, mu ne ko waaw, mu ne ko kon teg ma ko. Loolu am na ay netti nett yu bare bare yoo xam ne buñ ko masaa jeex ba ci biir mu wax leen loola. Fekk na nag lim gis ci alquran ak hadis rek ñuy xemem loolu mel noonu ak di ca dale yiwu bare bari rek tax mu di ko def. Tax na sax kilifa yu baax yi daañu faral di jënkaane lu mel noonu.
Walillahi kawteef Yàlla darul xaa'ili jooxuk aji wax ja ne yaa rabbi yow sama boroom laa uhsi duma jéem a takk duma jéem a lim xale ci yow sana an tagg fii kulli amrin ci mépp mbir. Sarra nii moom bégloo na ma sarra nii aw saa wala mu naqaral. Ante yow alxakiimu yaay aji xam ji xikam mooy yaa xam tey teg mbir fa mu war a tegu. Waxee nu fi'lika jëmmi sa jëf xikmatun xikma la. Xadd xammat jot matale na asarra a mbég wa dara ak lor. Mutaharrifun aji xàmmiku nga mutaxattifun tey aji ñëwante bi kilayhima ci képp ci ñoom ñaar. Faddaa u jàngoro fi duniyaa ci àdduna araahu danaa ko gis dawaa an muy saafara. Mu ne cay li kii waxoon ne suñ boroom lu ma la gërëm gërëm du ma jot faa war a àgg ci ngërëm la, ndax loo ma teg rek muy lu neex muy lu naqari ci zahir xam naa ne dangaa def la gën ci man, ndax sa jëf moom ku xamul rek mooy xamul, waaye lépp loo jëf xikma la, mooy mbir mu ne mu neexoo mu naqari fa nga ko teg rek fa la war a na tegu. Kon na nga soppandikoo ci man muy lu neex muy lu naqari, da nga maa yërëm rek te baaxee ma sa mbaax. Kon jàngoro doo ma teg ci àdduna du ma ko jàppe jàngoro, daa koy teg saafara, daay jàpp ne lay nuru jàngoro saafara la su ma nar a saafara. Wa qaala taala wala man ka nga xam ne sabara muñ na wa xafara te mu jéggale inna zalika naka loolee la min hasmil umuri bokk na ci doguk mbir ya. Nga ca Ashura daaya ba tolloog 40. Yaa ni daa jublu min xaqaa'iqil umuri bokk na ci dëgg-dëgg mbir ya allati ya nga xam ne yusaabu def na yool faaxiluha aji def seen xalaa dalika ci loolee wa yenaal te muy am ajran ak pay aziman guy aji rëy. Mu ne ba suñ boroom ne wala man sabara wa xafara inna zalika la min hasmil umur, de wane ne jéggalee ko baale te fekk nga mën a fayu daal bokk na ci mbir yi nga xam ne day tax nga am tuyaaba Yàlla ji gën a rëy, Yàlla sant la gërëm la ca loola. Kon nag ku yebu di ko jéem mooy boo mënee fayu itam nga muñ te jéggale rek saa yu ne ngay jéem loolu. Wa amara digal na allahu taala rasulahu alayhi salaatu wasalaam bi sabri ci muñ ala idayatil mushrikiina ci loruk way bokkaale ña la foo ñeel ko. Qaala taala fasbir muñal kama sabara na muñe woon ulul xasmi borom dogu ga min rusuli ci yonante ya. Al ayatu mot li laaya ba mu nga ci al ahqaaf tolloog 34. Wa madaxa taggoon na it xalilahu xaritam ba Ibrahim bil xilmi ci lewet. Qaala taala inna Ibrahima la xalimun aji lewet la, awwaahun te ab bindikat la, muniibun te aji tuub lay dellu ci Yàlla. Nga ca saaru Hóod laaya ba tolloog 74. Wa qaala taala fi ibaadihi jaamu ne assaalihiin wa ida xaatabahum ndem wàqante naag ñoom aljaahiloona way réer ña ñu xamadi ña xaalu ñu wax ne salaaman nun de jàmm lan wax. Al aayata mottali laaya ja mu nga ca alfurqaan tolloog 63. Mu ne Yàlla daa wax yonante bi ne ko li la yéefar yi teg ci lor muñ ko bu baax, roy ci yonante yu mag yaa mag Yàlla jiitu woon, te mooy ba weesoo min ka wa min nuuhin wa Ibrahim wa Muusa wa Xiisa bni Maryam, ñooñ ñooy ulul hasmi. Mu ne ko nag roy ci yonante yu mag yooyu ci muñ bu baax a baax li la yéefar yi def. Ba tey Yàlla tagg na Ibrahim ci rafetuk lewet, inna Ibrahima la xalimun awwaahum munib. Ba tey suñu boroom tagg na xibaadu Rahmaan ci ay melo yu bari, boole ca nag bu ñu xamadi ñi dina wàqanteeg ñoom Ñoom ñi fexe ba wax jàmm rek tàggoog ñoom ci jàmm, duñ jekki di jàmmaarloog ñoom ca seen xamadi googee. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam man kazama ku wann ghayzan mer wa huwa te moom yaqdiru dana attan xalaa an yum diyahu ci mu wéyal ko, mel ne mu faj ko, falam yum dihi te wéyalu ko, mel ne faju ko, mala akon feesal allahu yàlla qalbahu xolam yowmal qiyaamati ca bis penc ridan ci ngërëm. Mu ne addis ba ne ku mer mer moo xam ne mën nga koo faj, waaye nga seet yàlla rek bañ a faj mer ma, soo taxawee bis penc yàlla feesal sa xol ci ngërëm, mooy sa xol dana sedd lool keroog, doo am lu lay naqari ca foofee nga taxaw ci bis penc, ndax la la naqari woon te nga seetoon yàlla ba muñoon ko bañ koo faj, dalay faye kon seral sa xol ca bis boobee nga xam ne am fa xol bu sedd, am fa ngërëm jafe na. Wa qaala alayhi salaatu wassalaam man lam yakun ku nekkut fii ci moom talaasu xisaalin ñetti jikko la way jit du am taamal imaani cafkal gëm, xilmun mooy ak lewet yaruddu dana delloo bi ci moom jëhlal jaahili réeruk aji réer ja, wa waraxun ak bu sàmm yaxrusuhoo ko dana ko tere anil maxaarim walis yu araam ya, wa xuluxun ak jikko yu daari joj na wanelante yu daari bihi annaasu nit ña. Mu ne addis ba ne yetti mbir yi ku ko amewut doo mos cafkal gëm gu mat. Balaa kenn am ngëm gu mat gu neex ci xolam, yett yi tase ci moom, mu amee lewet goo xam ne dana tax du jàppanteeg ñu xamadi ñi ci seen xamadi googee, da leen di dumóoyu bañ a jëflanteeg ñoom ci seen xamadi googee. Ñaareel ba mu amee sàmm goo xam ne mooy dox digganteem ak jege lu araam, nga xam ne day jéem lu lënt sax mu di ko sori ndax moytoo àgg ci lu araam. Ñetteel ba nag mooy amee jikko joo xam ne dana ci mën a ànd ak nit ñi ci la leen neex te naqariwul yàlla, ndax al mudaaraatu mooy ànd ak nit ñi ci la nga xam ne neex na leen, boo ci ànd ak ñoom seen xol sedd te it loola naqariwul yàlla. La bon kay mooy bëgg lu leen neex ba ànd ak ñoom ci loo xam ne moom dafa naqar yàlla, ñu koy tudde al mudahanatu. Loolu waaye def nettali an Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu annahu naka moom qaala waxoon na li rajulin ñel waay axdabahu juj merloo na ko, lawlaa annaka bul koon naka yow axdabtani merloo nga ma la xaaqabtuka kon ma bugal la. Wa bukkee tuddeef na ne annahu naka moom raa gisoon na sakraana aji màndi, fa araada mu bëggoon an yaxudahu mu jàpp ko, fa yuxazirahu te mu koy yar, fa chatamahu te ŋàññ ko as sakraanu aji màndi ja, fa lamma chatamahu ba mu ko ŋàññee rajaxa mu dellu gannaaw anhu bàyyi ko. Fa qiila lahu ñu ne ko yaa amiral muminin alamma chatamaka ndax bi mu la ŋàññee rek taraktahu nga ko bàyyi? Fa qaala mu ne li annahu ngir naka moom axdabani merloo na ma, fa law xazartuhu doonte yaroon naa ko lakaana kon nekk zalika loolee li ghadabi nafsi ngir meruk saa bakkan, wala uhibbu te duma sopp an adriba may dóor an adriba musliman ab julit li xamiyati nafsi ngir njomblu sama bakkan rek. Omar ibn Abdul Aziz dafa ràññeeku woon ci ak maandooku mbaax, dañ koy boole ci alxulafaa rashidun, mel ni moo leen juróomeel. Benn waaye mas na koo merloo, mu ne ko duma la def dara ndax xam naa ne su ma la defee dara day mel ne kon merloo bi ma merloo moo tax ma defal li ma la def, nga xam ne saa bakkan laa fayul, yàlla taxu may def, maa bëgg lu may def yàlla tax. Kon nag soo ma merloo ma def la dara, saa bakkan rek laa fayul, saa bakkan rek laa topp. Ñu ne itam mas naa gis ku màndi bëgg koo jàpp, Yar ko ba mu bàyyi xeetu màndi, waaye màndikat bi daal koy xas, daal koy ŋàññ, mu daal koy bàyyi bañ koo def dara. Ñu ne ko waaw, kii màndi nga dem ba di ko bëgg a jàpp di ko yar, naka mu la ŋàññ rek nga bàyyi ko, loolu tax? Mu ne damay bañ su ma duggee ci yar ko mën naam bëgg lu neex sama bakkan, mooy bëgg a fayul saa bopp rek, faj saa marum bopp rek tax ma di ko yar. Damay jéem Yàlla rek tax may def. Kon nag bu ma ŋàññee mu naqari ma, soo tuut su ma duggee ci yar ko ngir mànd gi itam saa bakkan dana ca wàll si, mel ne dama bëgg a faj sama merum bopp waaye du fajal Yàlla la mu bëggut. Te man bëgguma dóor benn jullit boo xam ne sama wàllu bakkan rek laa ca seet, Yàlla taxut. Dama bëgg daal ku sama loxo dal na Yàlla tax. Nee nañ al imaamu Aliyu njàmbaar gi ko Yàlla mayoon, am na xeex boo xam ne jaasi ji mu yoroon ku mu ko caw rek mu def yaari gaal mu jàll ci keneen. Bu dem bay bëgg a caw kenn jaasi ji, kooka serati mel ne ku koy wan ne ko dama laa seexlu mbaa yooyu. Aliyu bàyyi ko bañ koo dóor jaasi ji. Ñu ne ko lu tax? Mu ne su ma ko dóoroon jaasi ji day mel ne serati gi mu serati jëm ci man di ma xeeb, moo tax ma dóor ko jaasi ji, Yàlla taxut. Day seet loolu rek, ñoom ñi nga xam ne moom lañ jéeme lépp lu ñu wax ak lépp lu ñu def ñu seet ci Yàlla ba Yàlla yi kese kese tax. Wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yunaadi dana woote munaadin aji woote yawmal qiyaamati ca bis penc. Fa yaqul te muy wax ayna allazina ana ña nga xam ne kaanat nekkoon na ujuruhum seeni yool alallaahi di lu Yàlla warlu xazza tedd na wa jàlla te mu màgg. Fa yaqumu tey jóg alxaafoona way jéggal ñu ani naasi walis nit ña, fa yadxuluuna te ñu dugg aljannata. Hadis boobu dana yonent bi nee na su bis pencee dana am ko jéptaane ci kaw ne ana ñi nga xam ne Yàlla leen warlu loon tuyaaba war leen koo sédd ñu dem àjjana, ana ñooñu? Su boobaa nee na ña daa baal nit ñi muy daw ñu toppe kenn dara te Yàlla tax, ñooñu daal jóg, ñooñaay jóg, ñu xam ne ñooñaa ñu daal leen di bàyyi ñu wéy àjjana. Kon bari la baal nit ñi bañ leen a jàppee dara dana taxa am ngërëmul Yàlla bu ëllëgee daal di waaxu dugg àjjana. Wa su'ila laajee foon na al Ahnaf ibnu Qaysin rahimahullahu taala an maanal insaniyati walis maanaam ak nite. Fa qaala mu ne at tawaaduhu mooy ak toroxlu fi dawlati ci biir nguur, wal xafu ak jéggale anil qudrati ci gannaaw ak mën a fayu. Am na wax mu def mel na ne indal qudrati, wal xataaw ak joxe bi xëyri minnat njul ak ñax. Ñax mooy joxe bu noppi di wax lu baax la nga defal ka nga ko defal. Mu ne mas nañoo laaj al Ahnaf ibnu Qays lan moo di ak nite, mu ne mi ngi ci yett yi: mën a yëkkati sa bopp ba noppi nag woyofal sa bopp, woyof lu googu te fekk ngay ku mën a yëkkati sa bopp mooy benn bi. Ñaareel bi mooy mën a fayu ba noppi jéggale bañ a fayu. Ñetteel ba nag mooy joxe ba noppi te bañ a gis ne joxe nga, mooy defal kenn lu baax ni ki jox ko faj aajoom te doo ko wax mukk, kenn di ko dégg, doo nangu sax ñu yëg ko. Wa qaala Aliyun karamallahu wajhah ayyuha nnaasu yéen nit ñi ihfazu wattu leen an ñi jële ci man xamsan juróom.